Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu bokkal yaakaar Cheikhul Xadim tey ak ëllëg, topp ko ci lim nu digal te muy li Yàlla ak yonent bi digle. Képp koo xam ni bëgg nga xam te bëgg a jëfe li sëriñ bi wax ci téereem bii ñuy wax Diiwaanu Silkil Jawahir fii axbaari sarairi, rikk nga la deel déglu tey jéem a jëfe lii sëriñ bi wax te sëriñ Alioune Badara Njaay firi ko faram facce ko, firi ko faram facce ko mu leer nañ ngir njariñul bépp jullit ak bépp taalibe. Sëriñ bi jëf na nu gis, wax na ña nekkoon moom dégg jot leen ko, bind na nag bàyyi fi. Ku bëgg a sukkandiku nag ci li mu bind ak di ko xam, del topp yu mel nii. Kon téere bii képp ku bëgg a xam li ci sëriñ bi santaane, di ko ci soññee, di ko ci digle, te mooy li Yàlla ak yonent bi digle ngir mucc teeg ëllëg, téere baa ngi nii. Del dugg ci YouTube bi, bind Saxum Tuuba, Saxum Tuuba seetu murid yi. Boo bindee Saxum Tuuba rek ci biir YouTube bi, ci kañ incha allahu rabbi alxames ju nekk bu 9 heures jotee ci guddi, alxames ju nekk bu 9 heures jotee ci guddi muy 21 heures, di nga mën a déglu leeral googu yi nga xam ni moo aju ci diiwaanu Silkil Jawahir fi axbaari sarair. Li ci sëriñ bi wax lépp nga mën koo xam, gisal ko sa bopp, déggal ko sa bopp, te muy mbind moo xam ni mu wér cëng la, dem léeg dikkale dootu la ci fekk ci loolu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la cilma lana illa ma callamtana innaka anta alcalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Tey la altine 20 fan ci weeru juin 2022, mu tolloo ci weeru digg tabaski, 20 fan ba léegi ci weeru diggu tabaski, arab di ko wax dul qiada, ci 1443, mooy 1443 ci gàddaayuk ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallama. Seen mbokk Alioune Badara Ndiaye fii ci Tuuba, nu fas yéene tàmbali téere bu amati solo bii di téereb Silkul Jawahir fi axbaari sarair lil allaama rabbaani Abil Mahamid Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, ñu gën koo xamee ci Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu. Dañaan Yàlla sunu boroom bi subhaanahu wa taala, gannaaw ba nu seedee sunug njaam te seede ne amul benn buur bees war a jaamu te jaamu kay jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor, bu dul moom boroom bi subhaanahu wa taala, di seede ne moo yónni yonante yépp, waaye tànn ca nag ka ca mujj mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon noo ngi toroxlul Yàlla moom yi di ko ñaan mu may nu nu mottali ko ni nu maye woon nu tàmbali ya ko jiitu te mottali woon leen, mu def bii mu mottali ko ci gën gaa rafetuk anam, ndax ab jaam moom mënul dara, Yàlla rek a man, te mu defal ñu ci ak nangu, def ci ak leer ba tabarkàlla nit ñi mën koo dégg, wala bokk nun ñëpp ñu mën koo dégg, mën koo jëfe. Téere bi fii la tàmbalee. Sëriñ bi nag da koo def yaari bunt. Bunt bu njëkk bi mu albaabul awwal, nga xam ne mi ngi ciy wax lépp lu jëm ci wàllu àdduna ak lu ca aju. Da ko def ay bunt, da ko def ay bunt. Bunt ba ca tegu mu jagleel ko lépp lu aju ci wàllu yowmal xiyaam, bis penc ba. Waaye ci biir bunt yi nag dana ci indi yu bare bare bari yoo xam ne yu wuute la. Fii la tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Nee na bismillahi, maa ngi tàmbalee sama téere bi ci tudd turu buur bi muy sunu boroom mi nga xam ne mooy Allah. Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef fii ci àdduna. Arrahimi, Yàlla kay aji yërëm bépp mbindeef bu ko neex ci ëllëg bis penc ba. Dees na ko fii rek arrahmaani, Yàlla miy xéewale xéewale yu matale yi wala xéewale yu dijj yi. Arrahimi, Yàlla miy xéewale xéewale yu jagoo yi. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla julli wala Yàlla na Yàlla dolli xéewale ala sayidina, ca sunu sang Muhammadin Muhammad, wa sallama, te mu musal ko tasliman ak musal. Mu ne alhamdu, mboole mi xeeti cant yi, lillahi, aji yey la, aji sax la, aji yell la ñeel Yàlla. Alladi, Yàlla mi nga xam ne allama, xamal na alinsaana, doomu aadama muy nit, maa loo xam ne lam yaalam, xamu ko woon bu njëkk. Summa, topp ginnaaw ba ma sante Yàlla, bàkk ko noonu ci meloom yooyu mu ko melal, te mooy ki xamal doomu aadama lu mu xamutoon, te kooko kenn rek la muy moom. Assalaatu, maa ngi ñaanit dollee teral, wasalaam ak dollee musal, ala nabiyihi, ca yonanteem ba, safiyihi, kay tànneefam, ala aylami, ka di géej, wa ala alihi, ak ci ay ñoñam, wa sahbihi, ak ci ay saxaabaam. Maa ñaan gi nag maa ngi koy ñaan, maa umila, li fekk jëfloof na, li fekk jëfloo na kan alxalamu gële ngay jël xalima wala big wala pilim, lépp luy bind rek, li fekk jëfloo nañ ko fawqal alwaaxi, ci kaw alluwa yi, wala awraaxi ak kayit yi. Amma ba'du, ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam, fa yaquulu, dana wax al muznibu, aji bakkaaru ja, arraaji, kay aji yaakaar gufraanu rabbihi, njéggalug boroomam, num tudd Ahmadu Bamba. Gafara allahu, Yàlla na Yàlla jéggal lahoo, ñeel ko moom Ahmadu Bamba, wali walidayhi, ak ñeel yaari waajuram, wali jamiil ummati, ak njeel mboolem xeet wi. Lu leen Yàlla di jéggal, mu ne azzan ba, bàkkaar ba, mooy maf'ulun bihi mi, kon da koo mujje. Mu ne haada, lii nga tiim, téere bii nga tiim, kitaabun, ab téere la, nafiisun, buy aji gànjaru, muy aji gànjaru mooy bu am valeur, bu riche. Li annahu, ndax moom kat, aniisun, aji wéttali la, li man, ñeel képp koo xam ne laazamahoo, taqoo naag moom. Kon aniisun ngay jiital. Sammaytuhoo, tuddee naa ko nag silkal jawahiri, caqub wurus ya, caq bi nga xam dafa dajale ay wurus, fi axbaari sarairi, ca xibaari mbóodi ya, xibaari sekkare ya. Axbaar jamu xabar la, bu ñu ne xabar rek mooy ab xibaar, boo nee axbaar nag mooy ay xibaar. Kon yu bari la ci dajale yoo xam ne ay secret la, ay mbóot la. Nee na wa jaaltuhoo, def naa ko nag abwaaban, ay teqantal, ay fusuul, def naa ko ay buntu ak ay faslun, génn ci nangam, génn ci nangam, dem ci nangam, ndax loolu day sawarloo aji jàng. Sëriñ bi taalif Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa tàmbalee ci turu Yàlla, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane, alquran sax santaane ko, ba ci ne bu leen jëfandikoo lenn loo xam ne tudduñu ca turu Yàlla. Lépp loo tudd turu Yàlla, loola day am barke, loola dee ci seenu ak nangu. Waaye loo xam ne dañ koo tàmbaliwu turu Yàlla nag, loola day manqué, loola luy ñàkk barke la.
Mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko alquran santaane ca suratul ahsab, ca inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo xamal doomu aadama lu mu xamutoon. Loolu suñ boroom wax na ko ca suratul alaq, allama al insana maa lam ya'lam. Doomu aadama amul kenn koo xam bi ngay juddu da nga indaale xam-xam, amul kenn koo xam bi ngay juddu da ngaa judduwaale sab xam-xam. Sunu boroom nee na wallahu axrajakum min butuni ummahatikum booba laa taalamuuna shay'a wa jacala lakum sam'a wal absaara wal afida laallakum tashkurun. Nee na maa leen génnee seen biiri yaay yi. Waaw, man Yàlla maa leen génne ci seen biiri waajur yu jigéen yi. Booba nag xamu leen dara. Waaw, kooko xaal la, xaal mooy laa taalamuuna shay'a, jamono ji ma leen di génne si booba moom xamu leen woon dara. Waaye nag man maa leen jox am xel, jox leen ab xol, jox leen ay nopp yu ngeen mën a dégg, loolu lépp muy ay xéewal. Loola may xool ba xam ndax da ngeen ma sant wala da ngeen may sant, mooy ndax da ngeen a jëfandikoo xel mi ak xol bi ak xalaat yi ak cër yi ngir delloo ma njukkal muy jaamu ma, wala da ngeen a jëfandikoo xéewal yooyu ma leen jox ngir di ca mooy Yàlla. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon allama al insana maa lam ya'lam. Ginnaaw loolu nee na mi ngi jullee ko sëlmal ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne yonant bi Yàlla la di tànneefam. Yonant bi salaatu wasalaam mi nga xam ne daa yaatu bari ay may ba ñu koy dàkka, ñu koy misaale géej bal, waaye nag moo ëpp géej. Waaw, moo ëpp géej. Sëriñ bi radiyallahu anhu ca muqaddamatul amdaax ba nee na ko gàccaal nga géej. Waaw, gàccaal nga géej yow yonant bi salaatu wasalaam. Waaye ñaan googu maa ngi koy ñaanal ay ñoñam, mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom deret te gëm ko te bokk ci Banu Hashim. Waaye am na ñoñ nag, am na aal goo xam ne ñoo gën a jege, mooy ña nga xam ne ñoom la tànnoon muur leen mbalaan ma, muy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doomam ja sayida Fatima ak rakkam ja muy sayidna Aliyun radiyallahu anhu ak ñaari sëtam muy Alxasan ak Alxuseynu. Yàlla na saa boroom def ci ñoom salaatu salaamu. Ñoom la muuroon mbalaan ma nag, daa di wax ne ñii mooy sama ñoñ, daa di jàng aaya ja innama yuridu llahu li yuthiba ankum rijsa ahlal bayt. Ñoo ñooy ñoñ ñi nga xam ne ñoo gën a jege. Waaye nag am na ñoñ ñoo xam ne ñoo ca tege, mooy ñi nga xam ne nag ñoo bokk ak moom deret ja gën a sës, nga ne dañ leen a tere lekk sarax. Ak saxaabaam ya. Saxaaba mooy képp koo xam ne rek dund na ak yonante bi te gëm ko, ñenn ñenn te gis ko, ñenn ñenn te même boo ko gisul wàññi wa ca dara. Am na sax ñu ne saxaaba day mën naa gën a yaatu ba jullit ñëpp dugg ci biir ci déggin rek. Ñaan googu ma ñaanal yonante bi ak saxaaba yi nag, maa ngi koy ñaan li feek xalima ñi ngi jël xalima di ko teg ci alliwa wala ñu ko teg ci ay këyit wala boog di ko tàppe ci machine di bind, li feek mbind ngi am la bëgg a wax. Li feek mbind mi ngi am, Yàlla na salaatu wasalaam nekk ci yonant bi ak ay ñoom ak ay saxaaba ak jullit ñëpp. Te loolu du dañ mukk di am. Waaw, mbind saa yoo xam ne ñi ngi jël encre wala bic wala luñ mën a binde di ko rëdd ba mën a génn ci këyit rek, li fekk looloo ngi am, Yàlla na salaatu wasalaam nekk ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ginnaaw loolu nag, kii di wax day moom day saxal ci boppam ne ab tooñkat la, ne moom mooy kotu Yàlla la. Loolu nag fa mu toll ci Yàlla ak Yàlla rëy gëm rëy moo tax mu di ko wax, waaye ku ne xam ne nekkutoon ca loola. Gis na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax na bis bu nekk dana jéggalu Yàlla di tuub lu ëpp 100 yoon, te da ko waxee noonu waaye ëpp na ko. Te moom gis nga suñ borom nee na ko yow defoo dara, yow même boo defoon dara sax jéggal naa la ko. Kon kii wax mi ngi wane ne moom ab jaam la boo xam ne jaam mënta ñàkk a tooñ, kon ab tooñkatu Yàlla la. Waaye nag jaam la boo xam ne mi ngi yaakaar njéggalug boroomam subhanahu wa taala. Saxal na ci boppam ne man kat xam naa ne man tooñ naa, waaye maa ngi yaakaar suñ borom jéggal ma. Yàlla noonu Yàlla jéggal ci njéggalam gii mu ñaan. Turam mooy lan? Moo tudd Ahmadu Bamba. Téere bi daa bokk ci yim njëkk a def, moo tax mu wooyee boppam noona. Waaye boo xoolee téere yim mujj a def ak xasida yi du ci tuddee noona boppam, weneen tur lay tudd. Ni ki boo demee ca téere yu bari, al Abdul Xadim ak ndeysaan ak yëko nuru ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla jéggal moom mi taalif, jéggal ñaari waajuram, waaye jéggal xeetu yonante bi salaa salaam. Lu leen di Yàlla jéggal mu ne njuumte ya ñuy def, bàkkaar ya ñuy def, Yàlla na Yàlla jéggal leen ko. Ginnaaw loolu nee na yow mbokk mi, téere bii nga tiim di Silkul Jawaahir fi axbaari sarair, téere la boo xam ne téere boo gànjaru la, la ca nekk ci ay mbir bari na lool. Képp koo xam ne taqoo naag moom de dana ko doy sëkk, dana ko doy sëkk wéttal. Maa ngi ko tudde nag ay wurus yoo xam ne dafa tasaaroo woon, nga ne bii per wurus la, bee peru, kon per bu nekk am na valeur. Waaye bu ñu leen boolee ci genn fiil nag nas leen, Ah, wax dëgg Yàlla, mu nekk caq boo xam ne per bu nekk wurus la. Loolu ku ne xam ne dana riche lool. Maa ngi ciy nettali nag ay xibaar, ay nettali yoo xam ne ay mbóot la, mooy yu nëbbu la, yu nëbbu du mbóot moo xam ne kenn da koo mënta xam, waaye yu nëbbu la rek, nit ñi ñaari ci saahir lañ mën a xam, waaye la nekk ca biir rek incha allah. Nee na loola laa lay génneel di la ko andi ci ay nettali yu ci bari, ci ay xadiis ak ay nettali nit ñu baax dana ko andi. Albaabul awwalu, nee na lii moo di bunt bu njëkk ba. Bunt bu njëkk bi nee na fii axwaali dunya, dafa nekk ci mbiri adduna, wa dikri xikaayaatin, ak tudd ay nettali, wa fawaida, ak ay njariñ. Adduna lañu sëriñ bi bëgg a jàngal, ndax li ñu gis ci kaw nii mooy adduna wala am na lu nëbb ci biir li mu wax fii axbaari sarair, ak yenn ci ay nettali ak yenn ci ay njariñ laa lay indil ci bunt bii ba keroog muy jeex. Mu ne waalam, xamal, ayuhal aq, yow mbokk mi, fillaahi, ca Yàlla, yow sama mbokk ca Yàlla, sama mbokk mi nga xam ñoo bokk Yàlla. Kon nga xam ne xooluma tariixa ak nangam, déedéet, ñoo bokk Yàlla. Kon kooku képp ku julli dugg na. Na nga xam ne anna raaxata dunya, naka noflaayul adduna, ayaamun, ay bis la, xalaa'ilu, yu néew, wa aktharuha, te la ca gën a bari, munaxasun, lu ñu nëxal la, bi taabi, cib coono, wa mashubun, te lu ñu jaxas la, bi nasabi, cib coono ba léegi. Wa bi sababiha, te ci sababu fan yooyi, tafuutu, la lay rawe, raaxatal axirati, noflaayuk alaxira, allati, alaxira mi nga xam ne hiya moom ad daaimatu, mooy kër gu sax ka, albaqiyatu, kay aji des, wal mulku, te mooy nguur ga, allati, gi nga xam ne laa fanaa, déet ak jeex, laxoo di ko ñel, wala nihaayata, du caagan ab yemukaay. Fa sahlun, kon de lu war a yomb lay doon, alal aaqili, ci bépp aji xelu, an yasbira, mu muñ, fi haadihi l ayaam, ci fi yile fan, alxalaa'ili yi aji néew, li yenaala, ngir mu mën a am raaxatan, ab nooflaay, daaimatan, buy aji sax, bilan qidain, ci lu amul yemukaay. Nee na yow sama mbokkum jullit mi ma bokkal Yàlla, nooflaayu adduna day ay fan yu néew la, maanaam jëmmi adduna ci boppam yàggut, waaye li adduna di yàggati yàggati, yow doomu aadama kenn ku nekk li nga fiy dund nee na ay fan yu néew la. Nga ne ko waaw. Mu ne te moo ne fan yu néew yooyu ngay dund, la ci ëpp doo ci am nooflaay, la ci ëpp ay coono lay doon. Yenn yi nga tawat, yenn yi sa xol tàng, yenn yi ñu tooñ la, yenn yi nga feebar, yenn yi nangam, yenn yi sa mbokk faatu, la ci ëpp daal ay coono la. La ci ëpp bëgg looy wut di ko di ci daw suba ak ngoon, wala am looy ragal di ko wet di ko suba ak ngoon. La ci ëpp daal Yàlla suñ borom da koo nëxës, ay coono da cee nekk, ak lan mu jaxase ci ay coono ak ay musiba ak ay tawat ak ay nangam nangam. Waaw, ndeysaan. Kon nag doomu aadama dañ ko bind ci coono. Kon ñaareel mi ngi noonu. Kon yow li ngay dund, sa dund gi sax, donte adduna néew na, waaye yow li ngay dund lu néew la ci adduna, li nga ci am ci war lu néew la, waaye loola nga war a dund ci adduna sax, gis nga lu bari ay coono ak ay jafe-jafe la. Ku nekk yaa ngi jàmbat sama nangam, sama nangam, kenn muccut. Te nee na sa fan yu néew yooyee li nga ciy am ci lu dul coona, topp gu nga koy topp ngir bëgg nooflaay adduna, bëgg am jàmm ci adduna nangam, loola day sabab àllaaxira moom raw la. Waaw, adduna fan yi nga ci am muy fan yoo xam ne am nga ak wér, am nga xaalis, am nga nangam, yu néew yooyee, nee na yooye nag boo wëttandikut moo lay xañ nooflaay boo war a am ay àllaaxira. Te àllaaxira kat mooy kër gu sax ga gi nga xam ne day des ba faaw du jeex, te mooy nguur ga nga xam ne amul fu muy yem. Ah, kon adduna néew na, te li muy néew néew ay coonaa ci ëpp, te tuuti bànneex fi nga fi yaakaare sax boo ko toppee mu yàqal la àllaaxira mais nga xam dafa sax, te moom bu ñëwee du jeex. Nee na kon de lii ku ko seetantal da nga xam ne lu yomb la ci képp ku am xel di seetantal. Mu ne kon fan yu néew yi may am ci àdduna naa ko muñ ngir jënde ko nooflaay bee nga xam ne moo am àllaaxira, te nooflaay boo xam ne amul fu mu yem te day sax ba faaw. Allahu akbar. Sëriñ bi neen waqad awdaxa, leeral na cheikhuna suñu sëriñ alxazaliyu ku siiw la, radiallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, leeral na xaala dunya, melaw adduna, xalaa amthilatin, ci ay misaal, ci ay niral. Minha, bokk na ca niral ya, mooy anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi Yàlla bi, xaala dafa wax ne, xaala wax na fii sixriha, ci njabar gi adduna njabar nit ñi. Yonent bi lii la ci wax, dana ixdaru, wattandiku leen adduniya, adduna, fa innaha, naka moom day asxaru, moo dàq njabar, min haaruuta wa maaruut, ci haaruut wa maaruut mi nga xam ne sax ñoo fi indi woon ak njabar. Wa awwalu sixriha, la njëkk ci njabaram ka moom adduna, mooy annaha, naka moom turika, dalay won, ka annaha, ne dafa mel ne moom saakinatun, aji dal la, Indaka fa yow, mustaqiratun aji sax la, maaka ànd ak yow. Wa isaa taamaltaha, waaye ndem settantal nga ko nag, xiltaha nga njort ko, saakinatan muy aji dal. Kon lim lay won yow moom ngay gëm. Wahiya te fekk moom nag haaribatun aji daw la min ka ci yow, naafiratun aji foñ la an ka walis la, ala dawaami ci ak sax. Wa innama tatasallalu naka dana rocciku zarratan zarratan, ndànk par ndànk, ndànk par ndànk, waaw, lu tuuti par tuuti. Al imaamul Ghazali yu dafa nettali ne, na ko Yàlla gërëm, ku siiw la ci borom xam-xam yi, rawatina ci wàllu wii. Nee na dafa joxe ay misaal yu bari ci àdduna ak ni muy woree. Mu andi benn xadis bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, yonante alayhi salaatu salaam wax, nee na àdduna day wattandiku leen ko, moytu leen àdduna, moo dàq njabar Haaruut ak Maaruut. Haaruut ak Maaruut, waroom xam-xami tafsiir yi am na ñu ne ay malaaka la ñu woon yoo xam ne Yàlla da leen a wàccee ngir ñu fitnaal nit ñi, won leen ni leen ah njabar de mi ngi nii, ñu ne mën lañ leen a jox ak njabar loo xam ne moom boo ko jëfandikoo mën ngaa njabar nit ñi, mën ngaa tàqale jëkkër a jabar ak nangam nangam. Waaw. Waaye nag képp koo xam ne nangu nga koo jël ba jàng ko di ko jëfe, kooku moom bul yaakaar dara ci àllaaxira. Bam ko waaw, innama nahnu fitnatun fala takfur. Kon ñoom leeraloon nañ seen mbir, lii de lu bon la, dañoo ñëw ne lu bon a ngi nii, boo ko jëlee nag mën nga ci am as tuut ci àdduna, waaye nag àllaaxira doo fa yaakaar dara. Ah ñu bare bare jël nañ nag ba fi mu toll nii, ñu bare ñu ngi ci ay njabar di liggéey ay nit, di dott ay nit, lu ne ñu def ko, lu ne ñu def ko. Waaw, wala qad alimu la man istaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Xam nañu àllaaxira amuñu fa benn toq, amuñu ko. Adduna nag man ngaa njabar ay nit, loo bëgg koo ñaan mayu la nga njabar ko, jigéen joo bëgg bëggu la nga njabar ko, loolu lépp man ko def, mu mel ne dafa neex, waaye boo faatoo nag foofu la yem. Nee na kon ñoom dañoo xam ak njabar ñoo ko fi jàngale woon ngir fitna, ngir fitnaal nit ñi. Innamaa nahnu fitnatun falaa takfur, bu leen weddi. Kon képp kuy jëfandikoo ak njabar di ci lor doomu aadama yi, kooka ab dafa weddi na Yàlla, génn na diina ji bu yàgg. Nee na kon àdduna moo dàq njabar Haaroot ak Maaroota moomu. Te la njëkk ci ak njabaram mooy dalay won ne moom kër gu dal la, wan na la ne la moom mi ngi dal ànd ak yow. Waaw, mi ngi dal ànd ak yow, maanaam sa xarit la. Yow it boo ko seetloo da nga naan ah waaw, àdduna de wax na dëgg, waaw kër gu dal la, àdduna daal neex na, dund gi daal la vie est belle, ni ko ñenn ñi waxee, waaw dund gi dafa neex. Fekk nag da ngaa xamul li xew, waaye fekk na àdduna mi ngi lay daw lim man, waaye mi ngi rocc ko ci yow. Waaye li tax yëgoo ko mooy da koy def ndànk par ndànk. Waaw, fi ne boo jëloon sab xaalis bu bare bare bari teg ko fenn, fekkee ne am na Njóobeen bu cay jël, bu fekkee day jël par tuuti mën nga ko bañ a yëg. Waaw, waaye bu xëyoon suba tibbumu nga dal koy yëg. Kon àdduna ci kaw ni day mel na lu dal, mel na am nga jàmm, mel na nangam, mel na nangam, waaye boo fekk ne mi ngi rocc ko. Ndax lan? Adduna du dara lu dul ay fan, ay fan yu ñu dajale. Fan yooye mi ngi dem par seconde, di dem par minute, di dem par waxtu, di dem rek te yow yëgoo ko, mi ngi rocc ko ndànk. Waaw, ku denc ci ab junni, bis boo romb teggi dërëm, jeex nga dalay bett. Far loolu fil ibaadaat, loolu la mbokk ma wax. Ku denc donte ay million la, waaye bis bu nekk ab dërëm mi ngi dem, bul defe na day yeex de, yeexut de. Waaw, mi ngi dem, da nga ko yëgut, day dem ndànk-ndànk rek, da ngay xëy suba rek mu des ab dërëm. Waaw, da ngay xëy suba mu des ab dërëm, nga xëyaat gis ne dara desu ci. Kon nee na àdduna loolu mooy njabar gi, mooy dem gi muy dem da nga ko dul yëg. Waaw, da ngay jàpp ne rek yaa ngi ndeysaan tabarkàlla daal, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi def nangam, yaa ngi def nangam. La ma waxoon mbokk mi ma doon anniversaire, daal di bind daal ne alhamdulilah, samay at yokk na, yokk na menn at. Waaw, sama dund am at yokk na ci. Ma ne ko déedéet, am at da cee wàññi ko. Waaw, am at. Waaw, nit ñi loolu la yaakaar, dañoo yaakaar ne bis boo dund dafa yokk, déedéet, dafa wàññi ko. Kon yow mi anniversaire, am at daa wàññi ko. Léegi nag la nga war a xool mooy at mii wàññi ko sama dund, nga xam ne du ñëwaat, perte naa ko, lu ma ca def, ndax buñ ma ca doon atte ngir ma dugg àjjana ak sawara, ndax dinaa réussir, ndax dinaa dugg àjjana, ndax dinaa mucc ci sawara. Ñaata bàkkaar nga ci def, ñaata bàkkaar yoo tuubut moo ci nekk, ñaata àq nga ci ameel doomu aadama, ñaata julli nga ci faat, ñaata nangam, ñaata nangam, ñaata mooy Yàlla ba mu bari. Kon kooko jooy la war a def, waaye wurta feetu di taali sondeel. Kon mi ngi noonu. Kon da ngaa judd rek ñu bindal la ne la yow mii da nga dund 50 at, yow nangam, yow nangam, 50 at. Kon at moo dem léegi 49 moo ci des, nga dundaat 48, nga dundaat 47, noonu ngay ne ba doo dese dara, doo dese dara. Kon nee na loolu mooy war gi nga xam ne àdduna moom la la njëkk a war. Nee na wa masalu dunya, misaalum àdduna, ka masali dhilli, dafa mel ne misaalum ker rek. Nee na àdduna daal ak moo ko ker, loolu ñoo bokk misaal. Nu mu demee? Mu ne iza ra'aytahu, ndem gis nga ko, xasibtahu, nga njort ko, saakinan muy aji dal.
Wa huwa ta fekk moom yamurru mi ngi romb daa iman ci lu sax. Fa kadalika niki noonu umurul insaani dunduk nit ki yamurru day romb bi tadriji te ci ak taxañu ci ndànk-ndànk, tadrijiyan, waaw, ndànk-ndànk, ala dawaami ci lu sax. Wayen xusu muy wàññi ko kulla laxsatin di bépp diir. Wa kazalika dunya addunaat noonu la mel, tuwaddiuka dalay tàggu, wa tahrubu minka mu lay daw, wa anta te fekk yow gaafilun aji sàggan nga ca, xamoo ko, bayiwoo ko xel, laa taxburu doo xam, doo ko xam, wa zahilun te fekk àdduna aji màbb la, laa tashuru doo ko yëg. Misaal mu àdduna nee na mi ngi mel ak ker. Fi mu toll nii mbokk yi, léeg-léeg dañuy toog ci ker gi suba gi di waxtaan waxtaan moom yàgg, nga jekk-jekk xool rek ndekete dugg na ci naaj wi. Gis nga ker gi ni mel, nga ne buy ker gi buy wàññi ko doo ko yëg de, du jaag na nga ko yëg, déedéet. Da ngay toog ci ker gi, ker gi yaatu lool, waaye muy wàññi ko wàññi ko, da ngay jekki-jekk daan ah ñun ndeke ñu ngi ci naaj wi. Loolu ñu bari dund nañ ko. Léegi lu tax yëgoo ko? Addunaan noonu la mel, boo ca nekkee da ngay xool ci kaw gi nii nangam nangam, doo bàyyi xel, nga jekki-jekki rek ndekete yow àgg nga bu yàgg. Nee na dunduk doomu aadama da Yàlla da koy rocc, gis nga ko ca seconde yema la waxoon, seconde, minute, waxtu, lépp di dem, ab fan dem, ñaari fan dem, semaine dem, mooy ayu bis, waaw, ba mu yàgg weer dem, ba mu yàgg am at dem, ah ma ngay rocc ko de. Waaye su ko defee nag jamono ju mën a doon day rocc ko ndànk-ndànk di la tàggu, waaye yow doo ko yëg. Fa nga koy yëg rek mooy fa nga mbëkkee miir ba, waaw, fa nga mbëkkee miir ba. Alhaakumu takaasur xatta surtumul maqabir. Buñ ne laa caayi ca bàmmeel ba ngay sukuraat daal, boo sukuraatee bañ lay dugal ci bàmmeel ngay doo yëg ne man ndekete tabarkàlla, ndekete yëfi bett na ma. Wallahu taala a'lam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.